Mbokk mi laaj nee na gone guy nàmp bu gaanuwaaye ci ay yére, ndax yére yooyu danañ ci mën a julli? Waaw, ngaanuwaayam gone de ci masabu Imam Malik sobe la, doonte gone gi lekk gul dugub, muy góor gi ak jigéen gi yépp seen ngaanuwaay sobe la ci masabu Imam Malik. Kon fu mu xas gaanuwaay rek dañ ko war a fóot door ci mën a julli, waaye suñ ko julliwaalee te fekk ku koy def moo ko tey, julli ko baaxut. Su ko fàtte woon nag wala yëgu ko ba julliwaale ko, julli ko baax na. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ñoom fee ñu nekk yére yi bu tilimee buñ koy fóot, nee na air lañ koy fóote. Mu ne ndax nag bu fekkee yére yu am sobe la, buñ ko fóotee air noonu dana tax mu laab? Waaw, li ñu xam ci lu am sobe de moom ndoxum mutlaq lañ koy fóote. Kon xëy na bu tilimee ñu fóote ko air ba ba noppi, moom bu ci jotaatee na ko dugal ci am ndox weer ko. Bu defee bu ko dugalee ci ndox rek, ndax jëmmi sobe sa dañ na, xëy na léegi atte ba fay des. Atte ba nag boo ko dugalee ni ndox mu laab rek, boo ko génnee mu daal di laab. Waaye bu fekkee lañ ko fóotee du ndoxum mutlaq, dañuy jàpp ne mu mi laabagul, bu setee it laabagul nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku amoon ñetti yére yu taq sobe mu bëgg leen a fóot, nan la leen di fóotee? Waaye li gën a gàtt ci yooyu day gën a jàpp ni mooy leen fóot ak saabu. Bu fekkee dafa ànd ak tilim wala yu mel mu fóot leen ak saabu ba jëmmi sobe si dañ, nga xam ne mbubb mi set na waaye nag laabagul nag. Su noppee nag mu door leen a fóot ak ndoxam mutlax, ndoxam kese, mu dugal leen ca, bu ko ca fóotee bu génnee mu daal di laab. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na góor goo xam ne buy xalaat jigéen daa am ndox muy génn ci moom, waaye nee na nag du jeñu ni man yi di jeñoo, waaye mënta xam ne ndox mi ba xam mas yu la wala man yi, muy laaj ba xam sang war na ci wala déet. Waaw, man yi ak mas yu bokkuñ. Man yi moom buy génn day jeñu ànd ak bànneex bu ñu xam. Bu fekkee dafa génn ci nit ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal, sang war na nit ki. Bu dee mas yu nag jàpp lay waral ak raxas sobe si. Bu fekkee man yu daa génn te àndut ak bànneex, mbaa boog àndut ak bànneex bi mu baaxoo àndal, ñu ngi ko aw yaramam di xasan mu wokk ko bu man yu génn, wala dafa jaxasoo woon ak soxnaam masalan ba noppi dem sangu ji, ginnaaw ba mu jékki-jékki man yu génn ci moom te àndut ak bànneex, man yu moomu ginnaaw buñ ko raxasee jàpp lay waral waaye du waral sangu.
Mbokk mi laaj nee na ndax kuy sangu farata sañ naa yéene rek xëppoo ndox mi noonu? Waaw, sangu farata day li ci mënta ñàkk mooy yéene ji ak matale yaram wi ci ndox ak bomb, te dafa ndaw ko ci jenn waxtu, jenn jokkale ko. Yooyu daal bu ko mënee def anam bi ñu ko defee, na jiital lii, na ca teg lii, na ca teg lii, anam woowu lu ñu sopp la. Ci lay jaamu Yàlla gi di gën a mate. Waaye saa bu yéene woon dugg ci ndox, bomb fu mu war a bomb fépp, yaram fépp bomb, bu génnee laab, bu ci yéenee sangu loolu sangu. Kon dafin wi dañ koo taamu, waaye nekkul ne faaw nga jaare ci noonu mbaa doy. Bu yaram wi dajee ci ndox fépp mu tooy, bomb fépp, te yéene ci sangu, te loolu lépp mu defe na ko jenn jamono, dañ jàpp ne ca ngay li mat na. Waaye dañoo taamu nag defe ko ni njëkkee lii, tekki lii, tekki lii. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy jàpp wala muy sangu farat, ndax sotti ndox mi ak bomb gi dañuy war a ànd wala? Waaw, benn ñu ànd wala ñu sësaloo. Bu fekkee daa sotti ndox mi bàyyi ba ndox ma jàll mu door a bomb, loolu bombutul. Kon bomb benn mu nekk lu mel ne robinet, ndox mi sotti muy bomb, wala mu sotti gaaw bomb balaa ndox maa jàll. Waaye bu fekkee da ngaa sotti ndox bàyyi ba ndox mu wàcc nga door bomb, loolu bu nekkatul bomb, loolu masaa lay tudd. Waaye bomb gi moom day ndox mi dafi nekk ngay bomb. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na sang woon farata ba noppi ba julli ay julli, ginnaaw ba nee na muy sikki sàkk ndax xubbiku woon na wala xubbiku wut, lu mu war a def? Waaw, xam nga xubbiku dañoo sopp buy tàmbali sangu mu def ko, waaye bu fekkee foofee raxas na ko moom ba sobe sa dañ fa, yaram wépp tooy mu bomb leen, kooku sangaale mat la. Moo xam nañ ko santi xubbiku def na ko wala defu ko. Waaye bu fekkee nag daa gis ne foofa kat sobe sa wang fa, kon cangaay la baaxut. Kon li ñuy xool mooy ndax xubbiku na wala xubbiku wut, waaye ndax sobe des na fa wala desu fa la ñuy xool, ak tooy na wala tooyut. Bu fekkee ne ba muy raxas foofa tooy na, bomb na ko, moo xam nag daa def xubbiku wala defu ko, loolu yitteelu ci. Dañoo sopp rek ñu tàmbalee xubbiku ci bu ñuy sang, waaye nekkul ne faaw bu jiitu wut cangaayal du baax. Li ñu soxla mooy na yaram bi daj Fépp mu bomb ko, sobe sa mu raxas ba mu set. Bu amee rek cangaay la baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku doon sangu farata fàtte ab cër, ñaata waxtu lay toog yoo xam ne bu ko raxasut cangaay la yàqu? Toog ñaata waxtu door ko fàttaliku amu ci solo, lu mu yàgg-yàgg rek saa yu ko fàttalikoo daal moom ci saasa na dem raxasi ko. Bu fekkee nag dafa génn ci wana wi rek daal koy fàttaliku, bu delloo day raxas cër ba àggalewaat cangaay la ya toppoon ci cër ba, da koy toppaat ba cangaay la mat. Bu fekkee nag génn na ci wana wi lu yàgg ba sol ay yéreem dem néegam wala mu génn door a fàttaliku ne am na cër bu manqué, moom buy dellu cër boobu rek lay raxas, yéene ca mottali cangaay la, waaye du àggalewaat cangaay la foofu. Kon fi cangaay la yàqoo nag mooy mu fàttaliku ne am na cër bu mu raxasut ba noppi nag toogub diir door dem di ko raxasi. Kon saa yu ko fàttalikoo rek kesaasa mun a dellu ci wana wa moom, su booba cangaay la yàquwut. Benn moom mu raxas cër ba àggalewaat ko, bu fekkee ne yàggut bi mu ko fàttalikoo bi mu génnee, bu fekkee yàgg na mu raxas cër ba doom. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa gisoon baax, bi mu setee ba sangu nag, sangu janaa ba ndax mu ne nag ñaata la war a toog door a jotee, door a seq ak borom këram, wala sañ na rek bu sangoo rek mu seq ak moom? Waaw, ba saa bu gisee màndarga yi ñuy xamee ne jigéen ji set na day, muy fenn fenn yooyu wala li ñuy tuddee xas, ndox mu weex muy génn ci mujjug xëy, bu gisee ba sangu ba set rek mën naa jaxasoo borom këram. Ci sharia set gi ak sangu gi rek, bu setut du jaxasoo, bu setee te sangugut du jaxasoo, waaye bu xasee set te sangu rek mën naa jaxasoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj jigéen ji gis baax nee na fan lay àgg nga xam ne moom bu dara ji dagee bu dëggut mën naa sangu te di julli. Bu dee kuy door a tàmbale gis baax de, nga xam ne mi ngi koy door a gis yoonu njëkk, feeg mi gis deret moom day jàpp ne baax la, feeg àggagut ci 15 fan. Su xasee àgg ci 15 fan nag dem sangu ji moom, tàmbale jullee ko woor te faju ji, xam ne nekkatul mbërëg waaye feebar la, ndax mbërëg du ëpp 15 fan ci li boroom xam-xam yi wax. Bu dee koo xam ne nag daa amoon baax, nga xam ne ay fan yu mbaaxoo woon a gis, ci misaal mu doon baaxam doon 3 fan, ay weer, saa bu 3 fan yi jeexee mu set mu sangu, am weer woo xam ne baax bi day ñu 3 fan yi mat te setut, kooko day dolli 3 fan. Su dollee 3 fan nag dem sangu ji moom itam, bu setut it day dem sangu ji tamit faju ji, xam ne dereti wéradi la. Loolu la ci borom xam-xam yi wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kii nga xam ne day def saa buy sangoo saabu daal, bu noppee da cay tegaale sanguwaat cangaayul janaaba, donte janaaba waru ko, muy laaj ba xam kooku ndax cangaay loolu mën na cee julli, mën na cee julli. Cangaay loolu du farata du sunna, ndax defut luy tax sangu nekk farata ci moom. Cangaayul sunna sax dañuy wax ne mënees see julli, boo ci bëggee julli faw da ngay jàppale ci biir. Kon boo jàppee njàpp moom moo tax mën a julli, waaye du cangaay li, ndax cangaayal du farata te jàpp farata la. Sunna nag du yóbbaale farata, te cangaay lii muy wax moom du farata du sunna, ndax liy tax sangu nekk sunna ci moom defu ko, mooy lu mel ne julli aji mu la julli it. Liy tax sangu di farata ci moom muy janaaba wala yu mel ne moom nekku ci moom. Kon cangaayal du far du sunna, kon mënta wuutu jàpp. Wallahu taala alam.